Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk jullit yi, dellu si nañu ci madrasatu Muhammadin, di école, l'école du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Mu nuy wax ni, mbokk jullit ñi, bés yu màgg, yu am barke, yu am njariñ jub si na leen, muy bési weeri koor, nekk bés yoo xam ne bés yi Yàlla tànn la, mu war a jural ku ko def li gën ci li Yàlla soxla ci nit ki, ak li nit ki li gën ci moom. Moo tax muy wax ci Alquraan naan: yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen woor ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ngir mu jëriñ leen ngeen mel ni ma bëgg, laallakum tattaquun. Li ci njëkk mooy dañuy xam ne kon ñun njëkkunoo woor. Njariñ la ku Yàlla masa wàcc ci àdduna, bëggal la njariñ, bëgg nga mel ni mu bëgg, digaloon na la woor. Bi ci topp mooy lim gën a bëgg te mu ëpp lu muy jëriñ nit àdduna ak àllaaxira la koor di defal doomu aadama, mooy am ak ragal Yàlla. Ak ragal Yàlla ak taqwa, buñ la ko doon firil, mooy liquide de frein ci ab oto. Moo tax yonent bi ni woon: at taqwa haahuna. At taqwa, ñu ne amu ni fii lay ne. Lu tax bu nekkee fii rek nekk na ci yaram wi yépp, ndax kii mooy commandé yaram wi yépp. Fi mu ne oto bu doon daw allure bu bari selon na mu toll, imagineel mu doonoon ab camion bu ñuy waxe 16-21, mooy 30 tonnes yi, mu dawoon allure bu toll ni 80 ba egg si jub ab embouteillage bu bari wala ab dëkk boo xam ne nit ñaa nga ca marché ba, luuma la, tali yaag yépp nga fees ak i xar ak i nit ak i oto, mu ni naat wala mu bës la muy daan bës, bu bëggee taxaw mu bës ko rek, mënatu la taxaw. Imagine leen yaa ixwaan, mbokk yi, oto boobu bu duggee ca biir dëkk boobu tolloog luuma, lan la war a def ci ay dégâts? Bu ko bësoon taxaw nag, nan lay soulager woo, ak ñi ko doon seen naka la ñuy tranquille, nañuy ouf de soulagement. Loolu mooy at taqwa ci nit. Bu dëkkmalee dara lu naqadi Yàlla, xol bi day nàcc liquide bu taqwa, mu freiné cër ya, freiné loxo yi, freiné tànk yi, freiné bët yi ci dem ci lu naqadi Yàlla. Loolu mooy at taqwa. Loolu la koor di jur ci jëmmi doomu aadama. Loolu rekk waroon naa tax nit di woor. Beneen bi muy li koor gi di jëriñ, te école du prophète di ñu wax ne waajal leen ko ndax soreetul, mooy koor, baat bi mi ngi firi lakk, luy lakk ay bàkkaar. Te mbokk yi, sun dund gi bu xesee jeex, fan jëm fa muy tàmbalee di biir bàmmeel wala sax ci sukuraat, la fa gën a sonal nit ba du ko bëgg a gis, du bëgg a nekk ak moom, moo ngi tudd bàkkaar. Ñu indil la weer woo xam ne nee nañ day lakk yooyu yépp. Ma ci doon joxe exemple ci bàkkaar, ma ni nit ku ne ci ñun mas naa fattu, suuf dugg ci bëtam. Benn pepp bu duggee ci sa bët, bët bi moom ak yow miy boroom bët bi, dootoo tal dara lu dul loola génn ci sa bët. Programme yépp ay taxaw ba suuf bi génn ci sa bët, toxoñu, sëlëmu, ëflu. Bu yooyu tëyee nga jubal ophtalmo, Seeti borom bët yi ñu defaral la. Mbokk yi, pepp suuf boobu ni mu mel ci bët, nu ko raw la bàmmeel la bàkkaar mel ak nit ci biir bàmmeel te du ko mën a génne. Kon nag ku am lu dëkkmal loo xam ne bu ñëwee dalay lakkal, lakkal yooyu nar laa lakkal ci sukkuraat ak bàmmeel, gën laa lakkal yawmul xiyaam, lu koy lakk lu ne war nan caa góorgóor. Yonent bi mosoon naa wax ni ñett day amuñu chance. Ñu ni ko ñan ñett, yow mi Yàlla yónni? Mu ne ki dund ak ay waajuram ba ñu làquta liggéeyalu leen, dabul seen bànneex ba ñu gërëm ko, kooku amul chance. Mu ni ki dégg ñu tudd sama tur te julliwul ci man, kooku itam amul chance. Foo déggee Muhammad dangaa war a wax sallallahu alayhi wa sallam, wala rasulullah dangaa war a wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ki dégg nu tudd ma tegu ca loolu, kooku itam amul sens. Bi mujj itam te moom lañ dëgmal muy koor, mu ne ku ko dugg ba génn ko te dese benn bàkkaar, kooku itam amul sens. Lu tax? Ndax dugg na loo xam ne effort bu mu ca def, bu defoon un mu doon 30 ba lu neex Yàlla. Te li mu ko dugg xamul ndax dana ko duggaat beneen at, ndax sori na. Lu tax? Ndax ci biir koor moomu la am guddi goo xam ne gu barkeel la, te ci lañuy tàqale mbir yi. Mën naa am ba ñuy tàqale mbir yi ñu tàqale waaleeg yow sa dund koor gee di ñëw, kenn xamul. Kon ku Yàlla may nga profitu def ci lu jar ndàmb lu rëy, chargé ko ci, purifié wu ci bu baax, ndax nga jële ci li Yàlla santaane. Te balaa koor a ñëw, boo fi làqoo ci diggante bi comme bi weesu woon sell na bo moo lay conduire yóbbu aljana. Bu la fi beneen fekkee itam nga dollee chargé sàq bi. Kon mbokk jullit ñi, école du prophète nee na koor a ngoog. Yonent bi ni ku ko woor ni mu ware, fas yéene koo woor ni mu ware, góor-góorlu ci ca lañ ca digle ci ay tiyaaba, nga góor-góorlu ci njàngum alxuraan, ci dimbale ñi nga tane, ci ndogoo ca bésu korite ba, ci biir koor gi, téye làmmiñ, téye bët, téye nopp, téye tànk, téye yépp ci def lu dul noonu, boyal leen nag ci def noonu, jóg guddi, taxaw bëccëg ak guddi, jàng alquran, wax lu baax, saraxe. Mu ni ku ko def ni mu ware day, say bàkkaar yi weesu woon yépp Yàlla jéggal na la ko. Mbokk yi, kon kay li yonent bi ni woon, ku nekkay dugg àjjana ba mu des ku bañ. Bañ ko laajee ku bañ mooy ku bañ a def lii. Lii ni mu yombe, weeru koor nga fas yéene koo wéral ni mu wére rek, mu lakk say bàkkaar yépp, te bàkkaar dong ngay dugal nit sawara. Kon nag ku bañ mooy dem sawara, ndax lii moom yomb na. Woor yomb na ci nit ku wér, téye saw làmmiñ ci wax lu dul noonu, comme kenn du la ca fay, amul njariñ, kenn du la ci décorer. Nga téye saw làmmiñ, kenn musul saaga ban fay ko, kenn musul ñaaw làmmiñ ba ñu sopp ko, nga téye ko. Yeneen yu bon yi, di naan sàngara, di njaaloo, di fen, di yépp yépp, boo ko xalaatee yow ci sa bopp, bala ngaa egg ci tereb Yàlla bi sax, da ngay xam ne lii moom baaxul. Loolu rek la la tere, nga bàyyi ko, jëriñu ci, ndax bàyyi gi ci boppam njëriñ la ci yow, nga jëriñu ci beneen yoon, ndax Yàlla da lay gërëm. Kon yal na nu Yàlla may nu màng weer wi, yal nañ ci Yàlla nangul lépp luñ ci yëngu, te yal na sawaral suñuy cër ci yëngu ci, te yim ci yëngu yépp yal na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo yal na ko denc ba dootul yàqu, te Yàlla bu mu doon sunu mujj gi koor, yal na ko Yàlla delloo siwaat ay at yu bari ñu koy woor, woor gi gën a sellal, te Yàlla may nu njaboot goo xam ne gu jub xocc la, gu mu jubal moom borom bi, gu mu gërëm, goo xam ne dana nekk sunu gannaaw di def li Yàlla digal digle ba nuy jot.
Tiyaaba ya fa ñu tëdd di leen xaar, bég ci ñoom, kontaan ci ñoom. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. École du prophète mi ngi leen di tàggu ba waxtu yi ci kanam wala bés yi ci kanam di ñëw, mu indiwaat beneen waxtaan. Xam naa ne ci koor gi rek lay doon, comme mi ngi gën a jege si, incha Allah. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.